Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoobu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñu ciy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala nabiyikal maxfuuril karim. Siixa bi dañ fas yéene ànd ak yéen di siixa bu gàtt, nga xam ne day mel ne juróom benn baat rekk la. Bokk na ci siixa yi gàtt yi ci salaatu ala nabi te ba tale. Allahumma daay danaa faral di wax ne mooy yaa Allah, cosaan la mooy yaa Allah, miim gi rek lañu wottee yaa un nidaa gi. Kon woo Yàlla, bàkk ko, Yàlla bi nga xam ne mooy borom melo yu tedd yi, mooy borom tur yu sell yi, nga xam ne ci biir allahumma maanaa asmaullahi husna yépp mi ngi ci biir. Ba noppi ne salli ala, kon Yàlla, Yàlla nga julli. Julli Yàlla nag ci ab yonanteem mooy di ko tagg ci almaloxa, di ko dolli teraanga ak tedd nga. Ala nabiyikal, mi ngi ci jublu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy xaatimu nabiyin, moo mujj ci Yàlla yónni. Almaxfuur mooy ki Yàlla jéggal bàkkaaram yépp, mooy ki ñu jéggal ki. Sun Boroom wax ne ko inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxara. Alxufraanu fii nag, jéggal gi fii nag du bàkkaar bu mu def, waaye ngir yëkkati dara jaam ak gën a matal ak leeram, ndax moom Yàlla da ko musal ba du def ci bàkkaar, Yàlla da ko musal ba du def bàkkaar. Kon day sant Yàlla ak jéggaloom, sant Yàlla. Almaxfuur mooy ku nu jéggal ki, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alkarim mooy ku tedd ki. Alkarim mooy ku tedd ki, moo gën a tedd ñépp jikko ak bind. Aysa nee na kaana xuluquhul Qur'aan, mooy ku noobal ki, mooy ku tabaki. Kon siixa bi gis nga ni muy tàggee yonent bi, mooy ku tedd ki, mooy ku Yàlla jéggal ki, di feeñal yërmaane ak njëggal. Yii nag ñaari melo la ci sun boroom, mu feeñ ci yonentam bu tedd bi. Boole jëm boole almaxfuur ak alkarim, ku Yàlla jéggal, ku Yàlla teral, day wana, day feeñal matuk ak matam moom yonent bi ci njéggal ko sun boroom jéggal ak teraangaam jum ko wax, jum ko jox. Kon siixa bi nag siixa bu am solo la. Képp ku ci sax da nga am njéggalu ko sun borom, sun borom dana yëkkati say daraja. Bokk na ci ngëneelam daal mooy njéggal ñëw na ci, am nañ yaakaar lool ku koy jëfandikoo sun borom jéggal la. Njéggal ak sun borom, ku bëgg del sikkar salaatu gi, ku bëgg teraangay sun borom del sikkar siixa bi. Su ko defee nag dana la xëccal al ataaya nabi al maanawiya wa ruuxiya. Am na ci nag lu am solo, mooy teggeen yu am solo. Yow ñaanoo Yàlla jéggal ma de, waaye dangay sant di kañ ki nga xam ne moom la Yàlla def muy ku ñu jéggal ki te ku ñu tedd, tey ku ñu tedd ki, tey ku ñu teral ki, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu gi day tax sa xol set, day laabal sa xol ci bàkkaar, di ko laabal ci sagande. Salaatu gi day joxe barke ci waxtu ak ci say jëf. Salaatu gi day tax a wétli ko Yàlla ak yonent bi, ndax yaa ngi ñaan Yàlla wala yaa ngi julli ci yonent bi, waaye di tagg ki Yàlla gën a sopp. Waaw, ku bëgg am connexion directe ak ruuxu nabi, ñu lay tudd ci asamaan, nay sikkara Siixa bi. Kon siixa bu gàtt la waaye bu am njariñ la. Allahumma salli ala nabiyika al mahfuz karim. Kum neex di ko sikkar 100 suba, kum neex di ko sikkar ngoon 100. Kum neexit nga yokk 500 suba, 500 ngoon, nga am 1000. Kum neexit nga def 500, kum neexit nga def 500 waxtu julli wu ne, ndax gàtt na. 500 waxtu julli wu ne, nga xam da nga am bis bi 2500. Kum neexit nga di ko def 1000 suba, 1000 ngoon, nga xam da nga am 2000. Wala nga di ko def waxtu julli wu ne 1000, nga xam ne da nga am ci bis bi 5000. Kum neexit di ko def 33 46 66 92 489. Kum neexit nag nga di ko sikkar li mu adadu nafsam, te mooy 1947. Waaw, ku saxal di jàng astaxfirullah 1947, soo paree teg ci salaatu ala nabi gii, lu ko gën a gaaw ci njëggaluk suñu borom gisuma ko. Waaw, kum neex nga def astax nga def benn astaxfirullah, def salaatu ko benn yoon, def 300 astaxfirullah, def salaatu ko 300, def astaxfirullah 400, def salaatu ki 400, def salaatu ki 900, def astaxfirullah 900, def salaatu ki 900, def astaxfirullah 80, def salaatu ki 80, def astaxfirullah 200, def salaatu ki 200, def astaxfirullah benn, def salaatu ki benn, def astaxfirullah 30, def salaatu ki benn, def astaxfirullah 30, defaat salaatu ki benn, def astaxfirullah 5, defaat salaatu ki 5. Nga xam ne soo paree am nga astaxfirullah limam, te mooy astaxfirullah, waaye am nga allahumma salli ala nabiyikal mahfuz karim, moom itam limu astaxfirullah, te mooy 1947. Kon daal salaatu gi mi ngi nii, ku koy jëfandikoo na teewlu xolam, na teewal xolam, teeru ne mi ngi ci kanamu sun borom di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag boo ko jàngee ba noppi, boo jàngee astaxfirullah 1947, salaatu gi 1947, dañ ciy teg ñaan gi: allahumma ij'al hazihi salawaat nuuran li xalbi wa xufraanan li sanbi wa sababan li xurbi nabiyika al maxfuur al karim minni yawma alqiyamati waj'alni min ahli karamatihi wa shafaati, amin. Soo ko mënul ci olof, ci arab nga wax ko ci olof: Yàlla na nga def julli gi mu nekk leer ñeel sama xol, waaye na nga def julli gi mu nekk sama njéggal, jéggal sama bakkaar yépp. Na nga def julli gi ma julli ci yonent bi mu nekk sama jege yonent bi nga xam ne moom la Yàlla jéggal, teral ko yawmal qiyaam. Nag ma def ma bokk ci ñooñ ay teraangaam ak ñooñ rammam moom yonent bi. Amin. Yàlla nga nangu ñaan. Salaatu gi nag wax naa ko adadam, adadu nafsi mooy 1947. Waaw, ndeysaan, Yàlla na Yàlla yërëm sëñ Abdou Wahab Touré mu sëñ Abdou Karim Touré, moom ma njëkk a jox istixraaju 1947 fa mu génnee. Moom ko njëkk a bindal ne ma boo jëlee tur Yàlla wi ahadu, boo jëlee tur Yàlla wi allahu ahadu kaafi xaniyu fattaax war a saax, juróom benn tur yooyu boo ko arrêté moo la jox 1947. Ne ma boo jëlee allahu muy 66, nga dindi laam ko njëkk gi mu des lillahi di 65, nga dindi beneen laam gi mu des lahu di 35, nga dindi laam gi mu des huwa di 11. Boo boolee 66 plus 65 plus 35 plus 11 moo la jox 177. Mu ne ma 177 nag boo ko multiplier par huwa par 11 moo la jox 1947. Moo ma njëkk a bindal ci kayit, maa ngi yor bind ba tey ci loxoom bu tedd ba, moom sëñ Abdou Wahab Touré di xalifa, premier xalifa sëñ Abdou Karim Touré. Yàlla na ko Yàlla dolli njëggal ak yërmande. Maa ngi ñaan képp ku dégg sama wax rek nga defal ma ko fukki Lixlaas ak benn, moom sëñ Abdou Wahab Touré mu sëñ Abdou Karim Touré, sama mag ju baax jooju, moom ma ko njëkk a defal istixraaj ba baag léegi xam naa ëpp na 40 at, maa ngi yor mbind ba tey. Mu wax ma tamit ne ma boo jëlee Allah, boo jëlee Allahu Ak kaafi allahu 66 la, kaafi 111 la. Boo boolee kaafi ak allahu moo lay jox 177. 177 nga multiplier ko par 11 mu jox la 1947, tolloog astaghfirullah, tolloog allahumma salli ala nabiyikal maghfuril karim. Moom ma njëkk a wax tamit ne ma boo jëlee laa ilaha illallah 166 nga yokk ci 11 muy 177. Huwa laa ilaha illallah moo la jox 177, nga multiplier ko par 11 mu jox la 1947, tolloog astaghfirullah, tolloog allahumma salli ala nabiyikal maghfuril karim. Kon mën nañoo yem fii ba beneen jataay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.